Dal leen ak jàmm, ñu ngi leen di leen ziar, yéen ñi nga xamante ne yéen safoo seen site bu mag bi leen di Diaspora Sénégal TV. Comme ni ñu koy defee saa su nekk rek, li nga xamante ne moom mooy wàccaay tabaski bi, tey ñu ngi fii nii ci marché Sandaga, fekk fi nga xamante ne moom mooy waa TBC Touba Bagdad Cosmétique. Ñoom lañ seet si tey, ñu daal ñuy indil nag li nga xamante ne moom mooy seen ay produits ci wàccaay tabaski gi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy seen ay clients. Laataa loolu nag, dañuy bàyyi ñi nga xamante ne bii nii ñoom ñooy présenté li nga xamante ne moom mooy waa TBC, ñu présenté leen produits yi ak greffage yi. Bu ko defee ñu ñëw yéen ci waxtaan bi. Ginnaaw ba ñu la nuyoo, sama waaj, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, ñu ngi baax a baax, soxna si.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Siyaare.
Ñu ñëw seet si leen waa TBC tey fii nii ci marché Sandaga.
Waaw.
Ñëw xool si li nga xam ne moom ngeen waajee li nga xam ne moom mooy tabaski bi.
Baax ci client yi bu baax, macha Allah. Ñëwee dañ leen di defal moom leen bëgg rek, moom leen di defal. Waaw, produit yaa ngi nii, boo ñëwee da ngay xool loo bëgg rek.
Mu mel ni Bagage yëpp disponible na si li nga xamante ne moom mooy wàccaayu tabaski bi.
incha Allah. Waaw, bagage yëpp moom disponible na moom instant yi.
Kon dañu lay bàyyi léegi nga daal di présenté ñi nga xamante ni ñoom ñooy seetaan DSTV, waaye tamit di safoo seen boutique bi nga xamante ni moom mooy TBC Touba Bagdad Cosmétique. Ngeen présenté leen li nga xamante ni bii tey moom lañ fekk si fii nii si wàccaayu tabaski bi.
Waaw, di kontaan ci yéen rek, di leen balaax te di leen balaax te di leen siyaare lu rafet. Ñëw ngeen war a ñëw. Waaw, kon tamit dañuy kontaan ci yéen, di jàppale waa DTV, yaa ngi dégg kon waaw.
Kon ñu bàyyi la nga présenté ñu li nga xamante ne bii nii moom mooy seen produit yi nga xam ne tey moom ngeen ñuy andil.
Waaw, yaa ngi dégg. Yaa ngi dégg, la am nañ yëpp am nan. Waaw, boo dee xool am nañ couleur, am nañ lépp daal, lépp loo xam ne daal jigéen dina ko yittewoo ci, incha Allah. Tamit mi ngi nii.
Est-ce que doo ko présenté ñi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan benn par benn, ngeen dépiécé leen, wan leen ñoom ñu daal di xool li nga xamante ni waa TBC moom la indi tey ay client wam? Animateur le micro bi, nga daal di wàccee li nga xamante ni moom mooy produit bi, daal leen di wan.
Greffage yi moom mi ngi nii, muy frisé, muy lépp loo xam ne bëgg nañ ko, mi ngi nii. Yéen clients yi, yéen ñi nga xam te ni yéen waa yéen TBC ñoo leen moo leen tax a jóg, macha muy fri lépp lu ngeen bëgg am nañ ko.
Bu gàtt la, mais am na tamit yu gudd.
Waaw, am na bu gàtt, am na bu gudd.
Am na ko aussi.
Waaw, am na Waaw, am na red yu gudd, am na red yu gàtt, am na semi ondulé.
yu gudd, am yu gàtt.
Boucle yi nga xam te ni gën a bëgg mi ngi nii.
Est-ce que Ñu xool ñoom ñi nga xamante ne bii nii tamit ñoo bëgg ñëw jàkkaarloo waa TBC si tabaski bi.
xale yi ñu koy xëccoo. Waaw, xaaral. Ñoom namuñu dara, mi ngi nii. Waaw, boucle moo xew si jamono, boucle bi moo xew si jamono. Heure boo fi ñëwee fi waa TBC nga fi fekk, da nga fi fekk xale yu efficace, xale yoo xam se ni macha Allah baax nan te labir nan te taayeluñ tamit ci client yi. Doo fi ñëw taxaw ba sonn, loo bëgg rek dañ la koy génneel ci numéro waree. Kon daal TBC cosmétique mi ngi nii, macha Allah, laf cat, lépp lu ñu bëgg daal mi ngi fi Sandaga daal, macha Allah, c'est le meilleur gagne daal, waaw.
Ginnaaw bi ngeen amee ay greffage, yaakaar naa am ngeen ay produits yoo xam ne pour greffage la, am fi aussi ay yoo xamante ne pour jigéen ñi nga xamante ne bi ñoo bëgg benn.
Waaw.
Moo bëgg a mel nu leen neex si tabaski bi tamit.
Mi ngi nii, boo gisee am nan fi poudre yu baax, ay original poudre. Bon, xaaral ma ñëw sant leen ko, ngeen bëgg koo gis. Mi ngi nii, kaay. Yu baax, ay original fond de teint, am nañ ay original fond de teint. Boo xoolee nii, am nañ ay original fond de teint, am nañ ay poudre pro, macha Allah, laf cat. TBC manqué wu dara xef. Kon lépp am na ñi nga xam dañoo bëgg a rafet, macha Allah, laf cat. Boo ñëwee mi ngi nii, poudre yi bàyyiwul dara. Boo ñëwee fii tamit, bu la neexee nga ñëw fii xool, laf cat. Boo ñëwee ci produit yi fii ngay ñëw, xale yi nga xam te ni dañoo bëgg lu baax, ongle yi mi ngi nii.
Li ay ongle la.
Ñëw xoolal, jëlal ma bitig bi sama xarit, jëlal ma bitig bi, bitig bee xale yi, jëlal bitig bee xale yi, jëlal ma sama bitig bee, laf cat, jëlal ma xale yi ak yaa ma gën a xam.
Ongle la.
Lii ay ongle la. Ay ongle la. Kii bi la, macha Allah.
Yow su ma la déggee, maanaam yéen ñi nga xam ne yéenay waa TBC.
Waaw.
Da ngeen di jaay en gros, da ngeen di jaay aussi li nga xam ne moom mooy détail.
Waaw, en gros dañ koy jaay, client yi bu ñëwee dañ leen di jaay détaillé, waaye en gros bi daal moo ëpp daal.
Moo ëpp.
Waaw, ay mbuur.
ñi nga xamante ne aussi dañuy bëgg ñoom tam di pose.
Waaw.
Am nañ fi tamit wàll tam fii si li nga xam ne moom mooy TBC.
Waaw, ñi TBC boobu ñi nga xam si ni ñooy pose sax ñoom la fi gën a nekkal boo dee xool, ndax parce que ñu ci ëpp fi la ñuy jënd en gros, li ko daggee Mbour, Italie, Espagne, Angleterre, ñi nga xam si ni ñoo nekk Kaolack, ñëpp daal.
Dañuy ñëw TBC daal partout dans le monde.
Daal ñëpp dañ fi ñëw, ay Mali, Mauritanie, bàyyiwun fenn daal. Waaw.
Ñoom ñëpp dañuy ñëw.
Waaw, ñëpp daal dañ fiy ñëw, wax dëgg Yàlla, boo bëggee dégg dëgg moom.
Ah.
Waaw.
Ñu xam ne daal TBC tout est possible, lépp ngi fi.
Tout est possible. Boo demee Tilène am na fa. Boo demee Asalem am na fa. Boo demee Grand Yoff am na fa. Kon te tamit ñi ngi waajal ubbi ci région yi.
Ci région yi.
Waaw, pour ñu mu disponible fépp daal, xam si ni passe bi dootu yomba, dootu métteeti ci nit ñi.
Kon daal TBC daal mi ngi partout si
Waaw, partout dans le monde daal, fépp la nekk ci Sénégal daal. Boo bëggee dégg dëgg, ñi ngi koy waajal. Waaw, ñi ngi waajal lépp daal, TBC daal ñi ngi waajal lépp.
Naka ngeen di dund li nga xamante ni moom mooy wàccaayu tabaski bi ak client yi?
Waaw, wàccaayu tabaski moom ni ñu koy dundee mooy métti rek, métti rek. Client yi ñëw bëgg ñu leen di jàppale, yaa ngi dégg, di dabu seen bànneex, xam nga mooy loolu, yaa ma gën a xam. Waaw, dabu seen bànneex rek. Gis nga ko, mi ngi nii, boo leen xoolee, boo xoolee da ngay gis client yi, yaa ma gën a xam. Client yi gis nga, boo leen xoolee ni muy demee nii, yaa leen gën a xam. Waaw.
Waaw, ba tey comme niñ ko waxee rek, ñoo ngi fii si TBC Touba Bagdad cosmétique, fii si marché Sandaga. Ma ñëw fekk nag sama xarit, sama góor, Sëriñ Massamba Xelkom, jàmbaari Sëriñ Saliou, waaye Sëriñ Saliou bi, macha Allah. Tey yéen a ñu seet si. Naka ngay waajalee tabaski bi ak ñi nga xamante ne bii nii moom mooy sa ay client ak ñi nga xamante ñooy àddu jóge fu nekk ci réew mi, ñëw daal di seet si ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Touba Bagdad cosmétique?
Waaw, jërëjëf Sista Babel, maa ngi lay jaar bu baax. Yow nag defe naa ne tey nga ñëw ci kër gi waaye doo fi gan, ndax da nga fi dellusiwaat incha Allahu rabbi. Ñu ngi waajal tabaski gi ci waajin wu nga xamante ni waajin wu mucc ayib la, ndax yaa ngi gis clients yi ñoo ngi nii ci barab bi ngir waajal seeni tabaski, ànd koog seeni famille ak seeni borom kër ak ñëpp ñu nga xamante ni ñooy seen am di jàmm. Bagage yi nag mu ngi nii, yaa ngi gis ay greffage yu baax la ñuy jaay, ay mayke yu nga xamante ni dernière génération la, xale yu baax yu mel ni yow rek ñoom ñoo koy laal. Kon nag fii moom defe naa ne mooy TBC, muy Touba Bagdad cosmétique. Moo Baye Modou lañ fiy fekk, moom mu nga xamante ni ñoo bokk liggéey bi. Bon, ñu ngi wax rek, ñu ngi xaar ñëpp, ndax tabaski gi ça nous reste que une semaine moo ñu dese, te xam naa ne incha Allah rabbi ku bëgg lu baax rek fii ngay ñëw itam.
Ku bëggul baax fii ngay ñëw Touba Bagdad cosmétique, fii si marché Sandaga. Seen diggante yéen ak clients yi jamono yi ñu toll nii, nga xam ne événement bi jege si na. Ku nekk yaa ngi àddu di jóge fu nekk di ñëw.
Dëgg la.
Ñi ñi ngi def seeni kër di toog di xaar li nga xamante ne moom mooy livraison.
Dëgg la.
Naka ngeen di dundee ak yéen ak ñooñu?
Waaw, mbégte rek la ñuy dund, ndax boo xoolee clients yi, maanaam 14 régions yu Sénégal yëpp fii ñëw. Boo xoolee yii nga xam ne ni moom lañ emballé ba pare, mu ngi jëm ay Tamba, ay Kédougou, partout dans le pays fa la jëm. Te itam clients yi nga xamante ni ñoom itam jógee nañu Mali, fa fi lañ ñëw sànq ak Gambie. Ñoom nag suñu dund ñu nag clients yi dafa rafet, ndax xam nga jaay diggante ku ngay jaay ak ku jënd dafa war a tax di kaf di reetaan. Waaye nag terewul bu ñu yeggee ba nga xamante ni diggante njënd ak jaay, dañuy xam ne fii fa la ñu yem. Bu ñu paree nag Yàlla ci kaf gi ak reetaan bi, te xam nga ne diggante client ak morom ka dañuy saafante à chaque fois di blow.
Fee tamit ñu daal di xool li nga xamante ni waa TBC moom lañ leen tegal ci kaw taabal.
Waaw, waa TBC moom yu baax rek ci la ñuy dox, ay qualité yu baax yu nga xamante ni wax dëgg Yàlla ku fi ñëw rek sa xol dina sedd. Gis nga ñoom ñu ngi, mu ngi nii. Baye Modou moom, voilà, très bien. Moom mu ngi noonu, patron bu nga xamante ni na daw rek la fi nekkee, moom day daw rek, moom à chaque fois daanaka du bëgg di génn sax waaye.
Joxal Baye Modou kon xet yi mu daal di koy téye.
Baye Modou.
Baye Modou, jëlal ñëw.
S'il vous plaît, du yàgg. Waa non, voilà, allez-y.
Waaw, Baye Modou mooy responsable bi. Moo nekk nii, mooy responsable bi. Waaw, mooy responsable.
Coow li daal fii ci.
Waaw, gis nga moom bañ na ko ba dafa bëgg lu baax ba nga xam si ni tey boo ñëwee bu la jaayee prix sax da la koy defaral gratuit.
Macha Allah.
Mi ngi nii. Gis nga ko, mi ngi noonu. Boobu ngeen gis dafa jar waaye dañ ko koy defaral. Kooku moom mooy Baye Modou Sandaga, di suñ xarit, di suñ jëwriñ, di suñ lépp, di suñ waay, di suñ xarit, jàppale ñëpp nag, jàppale employé yëpp, employé tamit jàppale ko. Kon tamit ñun tamit ñu ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, di ko ñaan Yàlla defal ko jàmm, xew muccal ko, musal ko ba te teg gën koo teg ci yoon nag. Waaw, Baye Modou moom vraiment moom kenn amul fayam. Boo bëggee dégg dëgg moom vraiment.
Yii moom ay produits la yoo xam.
Waaw, yii ay produits, ay gol, ay col greffage, ay produits col greffage la. Bii bu mag bi la.
Bii tamit bu ndaw bi la. Gis nga ko. Am na tamit ay teinte façon boo bëgg am na fi. Waaw, teinte adore am na tamit.
Siir yii ñoom la ñuy defaree greffage, lii kol la.
Waaw, lii muus bi la pour booy kii. Pour booy bëggee greffage bi rafet, mi ngi noonu, xool ko. Ma nga noonu, moom la ñu utiliser noonu.
Ba pare maanaam bëgg mu belli.
Waaw.
Fii ngay ñëw ñu daal la koy.
Waaw kay.
Waaw kay, mi ngi noonu.
Waaw kay, boo bëggee mu belli, mi ngi noonu.
Ba pare su ko defee ñëw jox ko sunu xarit bu ñaawul bi, moom moo koy jekki-jekkal, daal di génne ay bébi xeer, daal di def ay yëf.
Waaw kay, merci beaucoup.
Sama ah nga ñëw taxaw def sa jong, def sa belli, langal sa cheveux, lan moo waral nga taam li nga xam ne moom mooy Touba Bagdad?
Waaw, qualité bi ñuy jaay moo baax.
Qualité bi ñuy jaay moo baax.
En plus da ngay ñëw ñu yaatal la, di la reetaan. Comprendre nga, yaatal la boutique bi moo tax. Loolu moo gën a yokk tax ma ñëw fi. Mbaaw laa dëkk, mais damay jógee Mbaaw ñëw ba fii uniquement.
Mbaaw nga jógee?
Billaahi.
Ñëw ba Sandaga ndax TBC.
Bàyyi ñëpp ñëw ba fii.
Moom moo la ko jaral.
Waaw.
Waaw, Lan ngay wax kon ñi nga xamante ne ñoom ñooy seetaan te ñëwaguñu TBC, lan nga leen di wax?
vraiment. Maa leen di wax ñu daw si gaaw ñëw fii nii, parce que bu ñu fi ñëwee lépp lu ñu soxla dinañ ko am, lépp lu ñu bëgg dinañ ko am si prix bu abordable, macha Allah. Boutique bi moom ku fi ñëw doo ko réccu, di nga fi ñëwaat. C'est la troisième fois ma fiy ñëw te réccu ma ko.
Doo jógee ba Mbaaw.
Dama jógee ba Mbaaw.
Sandaga boo xamante def circulation.
Billaahi, sama tànk di métti, lu ne ma def ko.
Ah, yaa ngi si wàcc.
Mais jar na ko. Waaw, may si wàccaay tabaski bi kay.
Moo tax nga def déplacement bëgg ñëw fii xool loo këf mën koo yóbbaale.
Waaw, c'est ça.
Ay ca mi ngi noonu, ñu ngi
D'accord, merci beaucoup. D'accord, au revoir.
Ay ca mi ngi noonu, fii la
Waaw, aca kon client yaa ngi noonu, Mbaaw la ñuy jógee kon.
Cosmétique fii nii si marché Sandaga, ñëw xool li nga xamante ni moom la ñu tegal tey si kaw taabal ji ci wàllum wàccaayu tabaski gi, moo xam greffage la, moo xam ay poudre la, effet de toilette ak li nga xamante ni moom mooy ay ongle ak ay cils. Moom la ñëwoon seet si fii tey TBC Touba Bagdad Cosmétique by Modou. Ah, ñi ngi am mbégte si ñi nga xam ne ñoom lañ fekk si boutique bi yëpp. Ablaye Wade, yow tam ñu ngi lay béggee, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax a baax a baax, di la ñaanal jàmm ju bari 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 bari. Lan ngay wax ñi nga xamante ne bii nii tey ñoom ñooy seen ay clients ak ñi nga xamante ne bii nii tey ñoom ñoo tax yéen ngeen di xëy di nekk fii nii ba guddi jot?
Waaw, clients yi dañuy kontaan ci ñoom comme ni ko ndaw si waxee rek. Ndaw si ay Mbaaw, Tëngéej, Yëmbal, Géejawaay, Cambérène, Yoof, fu nekk la nit di jógee ngir TBC. Kon nag di kontaan ci ñoom rek, di leen bëggee, di leen balaax te di leen balaax, te xam ne si nii tamit comme ni mu ko waxee rek, qualité rek mooy lépp. Képp kuy jaay te jaayoo qualité rek, yàq nga ko. Xam tey bu fekkoon kenn moo ñëw jënd baaxul, bu demee doon ko nit ñi ñooy annoncé seen bopp. Kuy jaay lu baax tamit, noonu ñu lay annoncé lu bon, noonu la ñuy annoncé lu baax. Kon nag boo gisee client yi, boo ñëwee fekk mu xat nii, yi ñuy jaay moo baax. Kon nag yéen tamit ñu ngi leen di jaajëfal, di leen siyaare, di leen balaax te di leen baax te di leen ñaanal télé bi dem ba raw ay télé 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 télé, dem ba nga xam si ni macha Allah suñu borom ngeen nekk tête de liste yi ci Sénégal laa wax, moom laa leen di ñaanal. Te xam ne si nag chaque jour nag moom yéen laay seetaan, dootuma seetaan kenn ku dul yéen.
Mbaalu DSTV ngay seetaan.
Billaay, DSTV laay seetaan, te képp ku ma fa dëgg ni ma massa. Waaw, yéen a fi nekk, kenn nekku fi.
Kontaan.
Ndax fu askan wi nekk nga jàppale askan wi, moom askan wi yee lay topp. Ku nekkal askan wi, askan wi nekkal la. Ku nekkul askan wi tamit, kenn du la nekkal.
Wallaay ndeysaan.
Kontaan naa ci yéen daal, sama xol daal sedd na ci yéen daal. En tout cas li ngeen def dafa rafet, macha Allah, laf cat.
Jàmm yàgg.